الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ak ñaan, di jéggalu Yàlla suñu borom, di ko ñaan mu jéggal nu ci mbaaxam ak màggam, di ko sant nag ci xéwal yu bari yi mu nu defal, te bi ci gën ëpp ci njariñ mooy boole gi mu boole Serigne Touba. Ginnaaw loolu, nu dellu siwaat tey fii rek ci Touba Mbacké Al Mahrousa, ci seen barab bii di Saxum Touba, seetu murit yi, dellu si ak yéen ci ak nammeel ak cofeel ak yéene kenn ku nekk tawféexi addaare ni muy fii ak fa nu jëm, tax nu sëmbali lépp dugal ko ci baatub naf'ul wara bi Sëriñ Tuubaa wax ni yoo biyee yéen faul wara, Yàlla ci man lay jaarale jariñu bindeef yi, seenu jariñu ci man la koy jaarale. Lii nag nun suñ jëmm ak lu nu am ak lu nu moom ak lu nu xam day daal doon jumtuwaay ak toq ci jumtuwaay yooyu nga xam ni mooy jumtuwaayu sëriñ bi nga xam mooy naf'ul wara, muy jëriñ bindeef yi. Kon lu fi jóge rek nañ xam ni ku ci jariñu ba yëg ko wala nga am ci fu mu la yóbbu, na nga xam ni booba njariñul sëriñ bi duñu ci dara. Moo wax ni wa bii yanfa'ul wara, Yàlla day jaarale ci man jariñu bindeef yi. Lii nuy def nag bu dee jariñ kenn, na ngeen xam ni kon loola ca loolu la soqi ko. Matériel la boo xam ni dafa bokk ci matériel bi sëñ bi di séddalee jariñu bindeef yi. Nuy dellu si fii tey nag ginnaaw màggal ga ba léegi xam ngeen ko, te lu jiitu màggal ga it yàggoon na lool ñu gëj a déggante. Nu waxoon leen ne dañoo fipp fipp rek ngir maanaam dellu si di wéye la nga xam mooy am ci sàq mi, nde sàq mi moom dara taxawu ci. Bu dee lépp la ma leen waxoon ci wàll gi nga xam ne mooy lépp loo xam ne mi ngi am ci lislaam, mi ngi am ci yoonu murit di jëm ci sëriñ bi ak taalibe yi ba ci Sénégal, lu ca gën a am njariñ guddeeg bëccëg dañ koy xool fu mu nu ñëwee, wala nu gis ko wala nu gëstu ko ba am ko, nu joxe ndigal ñi nekk ci sàq mi ñu dugal ko ci biir ngir bokki taalibe yi jëfandikoo ko, jullit ñi jëfandikoo ko ci laaye biir. Loolu yéen a ngi koy gis, yéen ñi topp Saxum Touba yépp, amul lenn loo xam ni tey war ngaa mën a nekk biir réew mi wala bitim réew mi mu doon njariñ loo xam ni amoo jot ak wër ko di ko xam wala nga xam fu mu nekk. Nu def ko dugal ko ci liggéeyal sëriñ bi, fexe ba loola mu jaar ci sàq mi ba kenn ku nekk mën koo gis wala nga dégg ko, jariñoo ko ci xam-xam wala ci laay biir wala ci lu mu mën a doon ci njëriñ. Kon loolu moo tax muy seetu murit yi. Fu dara nekk rek ci lu baax dinañ ko wut, xëcc ko, tànn ko nag, dugal ko ci sàq bi ngir ñi nga xam ne ñooy topp nag te bëgg a jariñu dëgg ñu mën koy topp. Kon noo ngi leen di sant, leen gërëm, di gërëm mbokki soppee daara Saxum Touba yëpp. Bëgguñu cee dellu si waat, waxoon nañ leen rek noo ngi sàkku ci ñëpp nu sant leen Yàlla ñun itam Ci tawféexi yaram wu sawara yi nga xam ne mi ngi gën di dolli ko sawar, lépp nag ci mbaaxuk sëriñ bi ak seeni ñaan ak seen yéene. Waaye lanu nasoon ba tey dañ ko gën a nas, muy li nga xam ne moo aju ci sunu wàllu bopp noonu te jëm ci sàq mi, muy waxtaan yi ñuy def ak yéen, laayante biir yi, lu mel ni jotaayu Murid Saadix, lu mel ni Albayaan, lu mel ni nekkuk sëriñ bi njaarim wala taarixu yoonu murit, ngeen baal ma, taarixu yoonu murit. Yooyu day ñett yoo xam ne man maa sàlloo woon di ko def saa su nekk. Incha allahu rabbi, loolu ngeen ñaanal rek dina wéy ak yeneen nag yoo xam ne yàgg nañ koo sëmb, yàgg koo nisër te génnagul ba léegi, mu jëm ci bokki jullit yi, bokki taalibe bi yépp. Kon loolu rek moo tax ngeen gëj ñoo dégg. Waaye li ma leen wax rek, ñi fi nekk te ñu jox leen responsabilité bi, ñu séq ko, nekk sàq mi, sëñ Alassane Sané jiite ko. Wax dëgg Yàlla, gàcce ngalaam rek leen leen di wax, ndax bis bu nekk boo duggee di nga gis ay vidéo yoo xam ni bu fekkee da ngaa bëgg a jariñu rek wala nga jariñ sa njaboot, loola ca bis ba dana la doy sëkk ci loo xam ne njëriñ lay mën a doon wala mbégteem xol lay mën a doon mu jóge ci liggéeyu sëriñ bi wala yoonu sëriñ bi. Di ci jagleel ak cant nag soppee daara Saxum Touba yépp, cant biir ak biti, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay ma nekk rek, ñu ngi leen di sant, leen gërëm ci seen cofeel ak seen taxawaay ak ci gunge gi ñuy gunge ci cofeel geeg lépp ak jàppalenu ci xam ni liggéeyu sëriñ bi la. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax. Tey nag danoo dellusiwaatoon rek ndax mënunoo ñëw ci màggal gi ni ala mikk, mënunoo bañ a wax ci màggal gi. Gàmmu gi ñëw ñu noppi, loolu mënut a wax, mënut a nekk, waaye noppeeguñ noppi mën a ñëw tàmbaliwaat la nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon. Waaye gàmmu gi nag day bis boo xam ni yaakaar naa ni kenn ku nekk ci ñun, du ma sori ci yooyu polémique yooyu, du ma ci dugg, du ma ci sori, waaye da ngeen di dégg ñu naan dañ koo def ak waruñu koo def ak yooyu. Yooyu ay détails la. Benn mbir rek boo ci jàngee, benn mbir rek nga jàng ko ci, mooy mboolem ñi yëngu ci lislaam ak géeju ci lool lool lool, laajal ku la neex nga posé ko question ni ko ndax anniversaire araam na. Waaw, waxuma diine ko digle wala diglewu ko, déedéet, dama ne ndax anniversaire araam na. Maanaam bis bi Yàlla defee nit ki gane àdduna mu dellu si, mu di ca sant Yàlla, di ko fàttaliku te teg ko ci yoon woo xam ne lenn lu naqar Yàlla du ca am ca anniversaire ba. Loolu yaakaar naa kenn du ci mën a wax dara. Am te kon yenn anniversaire yi ñuy gis moom, loolu am na ca loo xam ni na muy demee boobaa diine day intervenir. Li tax muy intervenir diine l'islam mooy lii ngeen di def kat muy mbégte, yéen a ngi ci rax loo xam ne bokku ci, muy anniversaire bi. Boobaa nag moom araam gi day daal di ñëw moom tifaaxan day daal di ñëw. Bokkul nag ak loo xam ni anniversaire bi nga xam nag moo tax kuy am anniversaire di am anniversaire, anniversaire kooku nag loolu leneen la. Maanaam ku koy tal bay def anniversaire rek, ku koy tal ba di ko def, ki tax nga mën a am anniversaire, tax ñu bind la, kooku bu anniversaire bi ñëwee nag, loolu meneen mbir la. Te nañ ko jàngataat bu baax te xool ko foofu, nañ xool ruq boobu. Waaw, nañ xool ruq genn ku nekk, ku ne ni ngay fokk sa anniversaire ak li ñu ciy daj ak ñi ngay woog la nga def lépp. Léegi ñu toog bi bis bi nga xam nag ngën ji mbindeef nga xam ni kenn gënalu ko, Yàllaa ko gënal, Yàlla moo ko def mu gën. Du kenn moo mën a bàkku ma, déedéet, Yàllaa ko def mu gën ci anam yépp. Bis bi nga xam ni sotaa xiina wulida, bis bi nga xam ni ci la lëndëm daanu ak leer jóg ca kaw jolli, bis boobu nga xam ne bu amul woon kon fii nu toog di wax ak yéen ñu ni déglu ak leneen ak leneen du am.
Wala iyaazu billaah, ku ne xam na la ci tege. Mu ne bu gënewul woon àdduna, kon fii ma toog di wax ci Saxum Touba, fii ci Touba Mbakkal Mahrousa, dëkkub Cheikhul Khadim, ak fi ngeen toog di ma déglu ak fu ngeen mën a nekk, bu gënewul woon àdduna, yow doo am anniversaire, yow sab anniversaire du ko tal. Kon nag kooku bisam ñëwee, li sëriñ bi wax rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàmmo, sëriñ bi dafa wax ni suñu ko defee ni ñu ko war a defee, mu dëppoog sunna, dara ci ak moy ak i caaxaan ak puukare bañ caa rax, dana bàyyi jeexit yu rëy ci xoli jullit yi ak seeni jëf. Dina tax ñu gën a sopp seenu yonent, gën ko sopp su fekkee defe na ni ñu ko war a defee, dara ci ay caaxaan wala ak moy wala puukare bañ caa rax, mooy taadimuhu bi sunnati. Loolu la sëriñ bi wax. Dana tax nag bu ñu ko defee noonu nag, ci la ñuy gën a xam ne dëgg dëgg yonent bi, coono yi mu doon daj ak lor yi mu doon daj ak i saxaabaam ngir tasaare lislaam ak kawel baatub Yàlla. Loolu dina tax ñu gën a xam, gën a fonk bis bi. Dana taxit ñu xam dëgg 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 lislaam, dana tax ñu gën koo dégg. Dana gën a dëgëral it lislaam, muy bisu anniversaire bi, muy gàmmo, muy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la yonent bi gane woon àdduna. Sëriñ Tuubaa dafa gis ni gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam xew-xew la bu mag, bu barkeel, bu barkeel la, ngir li mu indi ci ay njariñ àdduna ak àllaaxira. Noonu la Sëriñ Tuubaa gisee. Bu am worma la bis bi, bu am worma la, ni ko Cheikh Saliou doon waxee, ni yemale ko bis bi ko jiitu, yemale gàmm gi ak bis bi ko jiitu wala bis ba ca topp, nee na dara jër ko ci ab jullit ci àdduna. Maanaam bisub gàmm nga yemale ko bis ba nga xam ne moo ko jiitu wala ba ca topp, ci ab jullit dara jër ko ci àdduna nga di leen yemale. Waaw, bis bi nag day bis bu am worma fa sunu borom, moo tax ñépp war di ko magal, rawatina kilifa yi diine yu mag yi. Dawit taqaddumi ci lay waxe ne mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Waaw, maanaam obligation la, obligation la, par force la, rawatina nag kilifa yi diine yu mag yi jiite ko, ñi topp seen ginnaaw ñu di ko màggal. Sëriñ bi nag wax ci waxam ci njëriñu gàmmo, wax na ni képp kuy gàmmo nañu war a gàmmoo, dara bañ caa rax lu ca bokkul, sa xéewal àdduna dina yokk, sa xéewali àdduna dina yokk, te bu ëllëgee di nga tàbbi àjjana. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Wax na ni képp kuy gàmmoo nañu war a gàmmoo, nañu war a gàmmoo, deesu la xisaab bu ëllëgee. Cey ko xamoon lan mooy xisaab. Xisaab mooy audité. Nee nag bu fekkee da ngay gàmmoo ni ñu war a gàmmoo, def ko ci sunna, lépp sell, dara bañ caa nekk ci mooy caaxaan pour que lépp. Nee na boobaa ëllëg da ngay romb jàll, kenn du vérifier say dossier. Xisaab mooy audité. Wax na ni képp koo xam ni képp kuy gàmmoo nañu war a gàmmoo, yaa ngi mel ni ña fekke woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ànd ak ñoom ca xare ya mu daan xare ak yéefar yi, lu mel ni xare Badar ak xare Xunayni ak ya ca des. Nee na képp koo xam ne gàmmu nga, waaye sëñ bi lii lu ko ëpp ci bénéfice, yow loola ni mu méttee ak ni mu tare te mënatu la am njariñ la damu rëy woon, ñun la boo gàmmoo ni nga war a gàmmoo, mel nga ni ku fekke woon bis yooya. Waaw, am tuyaaba ja ñu am. Waaye yemu ca, ndax nee na képp ku teew fu ñu koy gàmmoo, jóg di joxe ay bernde, yaa xam da nga ko faa fekk wala da nga ko faa indi di ko def, Di nga gis ci ay yiw ci àdduna ak alaaxira loo xam ni deesu lu ko mën a misaal ci ay yiw. Nga ñëw teewal di bernde, di séddale lépp nag ci teg ak dal ak yar ak teggin. Ndax ba ci séddale googu ñuy séddale sax, am na ci ñoo xam ne ñu ngi jaxase lépp. Ndax fekk ñuy jàng jàng mu sell, nga dugg ci biir baas bi fekk café gi kenn xamatul looy def, détourner attention ñëpp. Déedéet, dafa am waxtu wuñ ko war a joxe ak waxtu wuñ ko war a joxe. Waxuma sax yeneen yu garaaw yi, waaye loolu dong séddaleenu café rek, ni ñu séddalee café rek dafa am ay charte ci biir bâche bi wala ci biir fi ñu koy defee, muy ndox mi, muy xéwal yi, waaye jël sànni kee sànni kee, loolu yëpp bu ma guddalee day jël waxtu. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ci xel. Nee na itam ku koy def di nga mucc ci lor yawmal qiyaama. Ku xamoon nag yawmal qiyaama tar gi mu tar ak diis gi mu diis, bis ba nga xamante ni bii baay du xam doom, doom du xam baay, ñu ne la boo ko gàmmoo ni nga ko war a gàmmoo da nga mucc ci lor yooyu. Loolu ku seytaane wëlbati rek mooy fexe ba gàmmoo ko nuñ ko war te gàmmoo. Seytaane moom du bëgg mukk nit ñi mucc yawmal qiyaama. Képp koo xam ne nag def nga ko ni nga ko war a defee, rëcc ko seytaane, ndax boobaa di nga mucc ci tartar yawmal qiyaama. Sëñ Tuubaa ni mu fonke woon gàmmoo, da ko fonkoon a fonk fonkel goo xam ni foo ko takk wees na ko. Te it ku ko teel a woote la, ku teel a woote gàmmu la, ngir wax na ni mi ngi tàmbalee gàmmu, tàmbalee woote gàmmu ci atum assasine, muy 1301 hégire, ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war a tolloog 1883. Nee na ci la jëkk a woote gàmmu. Waaw, loolu kon xam ngeen ni 1883 moo ko bind nag, bàyyi fi ko bind. Waaw, wax naa leen ko léegi. Ahyaytu mawlidan nabi min asashin wa qaada lii fawqal muna fi talsashin. Mu mbind mu bàyyi leer nañ, 1301 dëppoo ak 1883 la Sëñ Tuubaa tàmbalee woote gàmmu di gàmmu. Sëriñ bi fu mu mas a nekk, Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, Mbàkke Kajoor, Tuubaa gi, bitim réew, Njaaréem, Ceyeen, Mauritanie, fu mu fi mas a nekk. Am na sax mu wax leen sax loo xam ni ci sëriñ Moustapha Ndaam, sëñ Moustapha Lo, sunu waajur sëñ Moustapha Lo Ndaam Abdourahmane, mas na ma ko wax ni ma, xam nga lu nekk sabab bu ne day am zahir. Déportation bi ñu ko yóbbu Mauritanie, ñaareelu génn gi ñu ko génne Sénégal, sababu zahir si am na ci loo xam ne ñu bari xamuñu ko, mooy gàmmo gi mu woote woon ci Daaru Manaan gii, ginnaaw bi mu jógee ci tukki bi. Gàmmo gi mu woote woon fii ci Daaru Manaan, rëy gu mu rëy ba tubaab bokk na ci li tiit la woon tubaab bi encore. Nee na ma rëy gu gàmmo gi rëyoon fii ci Daaru Manaan, ginnaaw bu mu ko wootee, bokk na ci li tiitaloo tubaab bi mooy bi mu ñibbisee. Waaw, fu mu mës a nekk rek da koy dundal. Wax naa ko Mbàkke Kajoor ak Daaru Salaam ak fépp, bitim réew it waxi noppi. Sëriñ bi fonk gi mu fonkoon gàmmo taxoon na bu gàmmo mosaa ñëw, weer wépp lay màggal. Maanaam moom du gàmmo gàmmo gi rek 12 fan yi rek, muy bis bi mu ko ne, waaye weer wépp lay màggal, moom lay gàmmo. Bis bi jëkk ci weer wi lay tàmbali di ko màggal ba weer wi jeex. Waxantuma nag bu bis ba egsee, daal di jàpp ndalal boppam lool. Jàpp ndalal boppam mooy sëñ bi duggoon ku neex a gis, waaye weeru gàmmo da daan génn, nga xam ne danga day neex a gis lool. Ku ko bëgg a gis rek mën ko gis, ku bëgg a egg ci moom rek mën a egg ci moom, te loolu yombul. Kon nag bokk na ci itam ci gàmmu, ñooñu daan ñëw nga xam ne nu leen neex lañ koy gisee wala day yomb, aaju joo indi rek fi saase mu faj ko. Maanaam loolu ci saayir la, nga xam ngeen ni sëñ bi moom faji aajo kenn du ko ci fekk, kenn du ko ci dab. Waaye jëmmi nag toog nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy ziyaare, ñoo xam ne dañuy ñëw indaale seeni aajo ci biir gàmmu gi, sëriñ bi faj ko. Loolu yëpp nag di ay lu ñu war a roy. Day bëgg lool, yaatu lool. Waaw.
Di taalif ay xasida yu yees ci biir weer wi, di taalif ay xasida, di dolli ci gàmmu gi ngir màggale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg mu tënk Rabiul Awal, maanaam abrégé ko, di ko woy, muy weeru gàmmu Rabiul Awal. Jëmmi Rabiul Awal rek mu jël ko araf fara araf di ko woy. Yow mawlid nabi, bisub gàmmu, wala lu nuroog loolu. Te bu guddi gàmmu bu masaa ñëw, bu masaa ñëw guddi gàmmu, dafa daan digal ñépp, kenn ku ne ngay defar ay bernde. Waaye nee nañ moom ci boppam, moom ci boppam sëriñ bi, ci loxoom bu tedd ba moo daan jóg di dugg ci biir nit ñi, ni ma leen ko waxee léegi, di leen jox ay bernde. Léeg-léeg it ñuy jàng xasida yi, mu dem ba am aal, ba ñëpp xam ni sëñ bi am na aal ci ay wax wala jëf. Maanaam ci guddi gàmmu gi bu ñuy jàng xasida yi, sëñ bi day dem ba ànd ak aal joo xam ni ñi nekk ñëpp xam nañu sëñ bi soppiku na, ànd na ak aal ci jëf wala ci wax. Waaw. Loolu am na ku ma mas a nett ni ma sëriñ bi mas na jàng bi naan egg ci ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, ni'matuna, mahmuduna, faraxtuna wal juudu musri dem yi. Mu dem ba egg ci loo xam naan ana ko wax loolu, ana ko wax loolu, ana ko wax loolu, ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax. Waaw, waaw. Bi mu nekkee Njaaréem, ku ne xam na gàmmu yu mag yu rëy yi ñu fa daan gàmmu. Kilifa yi murit yépp dañ ko fa daan fekk ci Njaaréem ci gàmmu gi. Yoo xam ne sax eggoon na ci rëy gi gàmmu gi daan rëy ci Njaaréem, demoon na ba tubaab yi di def ay rapport di ko yónnee seeni kilifa ngir gàmmu yi fi mu toll woon. Te it li ci mat a sant Yàlla mooy li ci sëñ bi bëggoon am na. Ndax tey, bu ngeen déggee waxi Cheikh Saliou ji ni xamul kenn de, waaye sëñ bi fonkoon na gàmmu, gàmmu fonk goo xam ni xamul kenn, waaye képp koo xam ni taalibe bu murit nga, kenn war lu ko gën a fonk, yaa ko war a gën a fonk ñépp. Daal ni man mii di sama daara yi, ku ne xam na ni naka jekk noonu laa daan def. Waxuma nag ni na ñëw ñëpp ñëw Tuubaa, waaye ku nekk fa nga nekk nga def ko fa, wala ñi koy def nga ànd ko ak ñoom. Loolu Cheikh Saliou waxoon na ko. Waaw. Kon lii tuuti la, tuuti ak toq, mutul sax ak toq fépp ci li ñu wax ci mbirum gàmmu. Ndax mbir nag boo ko dee wax te muy lu leer naññ ci bopp nit ki, wax dëgg Yàlla mu bugg a jariñu, su ko déggee da koy jëfe noonu rek, jeex na. Waaw, gàtt te amul tegtal, Yàlla na doon maa xalla woo del la. Waaw, Yàlla na doon lu tuuti te amul tegtal bu nit mën a jariñoo. Lii nu leen wax kat mooy gàmmu rek. Léegi nag mu des nag kon li ma waxoon ni sëriñ bi defal na ko, Yàlla defal na ko li mu bëgg. Xoolal réew mi yépp tey. Xam nga Touba màggal gi dañ naan ñëpp dañuy daje Touba. 4 millions daje Touba. Gàmmu gi nag sëriñ bi ne ku ci nekk boo ñëwul Touba fa nga nekk da nga ko def. Nga xam ni tey jii bu fekkoon ni télévision yi ak rajo yi mën nañ def synchronisé ni taalibe yi gàmmoo ci biir Sénégal, da nga naan lii moom xamewuma ko woon nii. Boo demee Thiès, waa kër Maam Cheikh Fall, boo demee Njaaréem, boo demee Poroxaan, boo demee Ndar, boo demee Ndakaaru, Masalikul Jinaan, boo demee Thiès, Sëñ Saliou Touré, boo demee fee, boo demee Kaolack, sëñ, foo dem ci àdduna, waxuma nag dëkki àll yi, dëkk kaw yi nag moom, foo dem rek ña ngay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nan ko def rek ni ko sëñ bi bëgg rek. Waaw, nan ko def ni ko sëñ bi bëggee. Kon lii daal lu tuuti la ci diggante sëriñ bi ak gàmmu. Man nag am na lu ma ci wax ci wàllu Touba Mbacké gii nga xam ni gàmmu gi ku ne xam na ni yemul ci biir li gën a màgg ci biir Touba, gën cee tedd, muy xorom bi, mooy jumaa ji ak fi sëriñ bi nekk. Ku ne xam na ko, dig-digal boobu penc jumaay Touba. Ñi fi nekk itam ñu ngi def li ñu man lépp ci sellal. Ñi bokki talib yépp, kenn ku nekk ñi ngi def li ñu man ci sellal. Waaye gàmmu gi du lu jafe.
Waaye li muy yomb yomb yomb, xam ni nga koy defee ak li la ci jëriñ moo ëpp njëriñ. Ndax seetlu nañ ni saa su nekk ni ñu ko waxee woon ay at ñu di ko wax, te yaakaar naa Cheikh Abdoul Ahad Bousso wax na ko barki démb ci annonce bi ñu doon def ngir waajal gàmmu gi, ci ni góor ñi bu bisub gàmmoo ñu nekk ci penku jumaa ji, jigéen ñi nekk ci soowu ci ginnaaw. Loolu nag xëy na day laaj ay mesures d'accompagnement, éléments yu doy ci Muqaddamatul Xidma, waxuma ci biir jumaa ji rek, waaye li wër jumaa ji lépp. Ndax dañuy seetlu ni gone yi, góor ak jigéen, li encercler jumaa ji yépp ba ci biir jumaa ji, ba ci fi ngay yéege ci escalier yi jëm ci kaw, diggante foofu jaxasoo gi foo ko takk weesu na ko. Ba daaw bu ñu dugg ci xabru yu ziyaare, nga xam ne xëy na bu ñu mënoon suspendre ziyaare yi, ni léegi ziyaare kat guddi gàmmo nan ñëw def li sëñ bi bëgg rek, li mu wax muy Cheikhul Khadim ta'zimuhu bi sunnati, def ko ci defin wu rafet wu sell wu ànd ak taalibe, yar ak teggin ak war may barab bi, war may jumaa ji ak barab bi ak ki ci nekk. Ni leen nag ginnaaw suba wala suba ku mu neex nga xëy si ziyaare. Gëm naa ni ko defoon loolu, Cheikhul Khadim dina am mbégte moo xam ni maanaam, ndax li ma bëgg wax rek mooy jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak xale yi yor seeni portable di sinap ci biir jumaa ji, ci esplanade bi. Xëy na bu ñu nee nañ féete penku góor ñi, kon doon na baax am ñu taxaw ci buntu jumaa ji, ci buntu kër Sëñ Fàllu bi, buntu jumaa ji kër Sëñ Fàllu yi, jigéen bañ a weesu foofu, góor bañ a weesu foofu jëm ginnaaw, jigéen bañ a weesu foofu jëm kanam. Ñu ñëw ba ci buntu kër Sëñ Saaliw bi, buntu jumaa ji foofu, ni leen li ci kanam lépp nag góor rek, jigéen du fa jaar, li ci ginnaaw nag jigéen ñi rek. Nga xam ne am na bunti duggukaay yoo xam ne dañ koy def, dañ koy xamle carrément ni képp kuy góor nee ngay duggee jumaa ji, yéen jigéen ñi nee ngeen di duggee, fee ngeen di yem. Mais lu dul loolu di des na sonn bu baax, def ay coono ak lépp, taxaw taxawaay bu rafet, waaye teewul da ngay gis bu wér ci ni jëlale naa, nee naa la boo génnee barrière jumaa yi jëlale naa ko, waaye ci biir jumaa ci foofu ñu ànd ak njabootam tëdd di nelaw, ay doomam, ay mag jëm dem ba xaaju guddi ay 4 heures da ngay gis ñu tëdd di nelaw. Da ngay sax ñoo xam ne léeg-léeg dañ tëdd ba sàgganu, te loolu mos naa ko fekkee ci jumaa ji, yàgg na ci ginnaaw. Waaw, nga xam ni dafay mel ni gone góor yi jigéen ñi am na ci ñoo xam dañuy joxante foofu rendez-vous, bis boobu la ñuy profité pour joxante rendez-vous ci li nga xam ne moo wër jumaa ji lépp, di téléphoné ke lëngoo ko ànd di wax ak nga xam ne ñoom xamuñu sax ni lan moo leen tax a indi, lan moo indi fii. Wax dëgg Yàlla, loolu itam heureusement que nekkul loo xam dañ koy filmer di ko génne di ko wone, waaye nit ñi li nga xam ne moom la ñi yor liggéey bi di daj ci coono guddeeg bëccëg, nañ leen ci dimbali. Waaye bu boobaa itam yaakaar naa ne dana baax ak éléments yi ñu mën a xam taxaw foo xam ni góor ñi kenn du weesu fii, jigéen kenn du weesu fii, lu yombal lijjanti la. Waaye nag bu fekkee dañ ko wax rek te wutuñu ay éléments yu fa taxaw di leen wax leen kenn du romb fii, boobaa moom jaxasoo gi, waaw. Xam ne suñu Modou Sow bi daa nga xam ne bu ñuy dugg tàncaloo gi da ngay mujj jaaxle sax, waaw. Te li ci ëpp ay ndaw la ñuy doon nag, waaw. Mag ñi am na ñoo xam ne dañuy toog, waaye itam gàmmoo dañoo yaakaar ni du yaakaar sax li war a am te sëriñ bi bëgg ko mooy ku ñëw di gàmmoo si, boo mënul dara dara itam kurus moom xanaa war nga ko mën a yor, te it waroo nelaw. Biir jumaa itam ni muy feese, am ñoo xam dañuy def groupe ànd toog fi suuf naan seen café, yor seen portable, am ñoo xam dañuy taxaw. Loolu yaakaar naa ni taxul ñu doon wax. Kon li mbirum war may barab bi daal moom ak jumaa ji, xam naa lu mat a bàyyi nañ ci xel sax, waaye gën cee bàyyiwaat xel ak fermeté nag. Waaw, ay éléments yoo xam dañuy rond, maanaam dañuy patrouille ci li wër boo génnee jumaa ji foofu yépp, ñun leen amul tëdd, amul nelaw. Ku mën a jàng alxuraan, xasida, boo ko mun nga yor sa kurus di wérd toog, ndax booba ña nga fee di def barzan ji. Wàll yi ci des yëpp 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 bu guddee 3 heures du matin Ay 2 heures du matin nit ñi dañu mel ne ñoom dañoo jóge woon ca àll ba, du ma wax ni fenn la ñu jóge, waaye ci biir Touba rek fu ne nit dagge fa ñëw si mel ni bis boobu dong dong la ñu war a ñëw ci jumaa ji. Te buñ ñëw it xamuñu lu ñuy def. Moo tax ziyaare yi ñuy ziyaare ci biir barab bi moom yaakaar naa ni ndax jigéen ñi am na nu muy demee noo xam tey lépp ci organisation la, mën nañoo dem ba egg ci waxtu woo xam ne ginnaaw ko sëñ Daam Atta ak garab yi Daaru Xudoos yi mën nañu dem ba jëmmi jamono ñu di ko aménager, lamp yi leer mu rafet lool, ñu ne jigéen ñëpp nañ jëm foofu léegi. Nga xam ne fii aw góor rek ñoo fi nekk. Loolu bu ma ko dee wax sëñ Saliou ni mu meloon ci mbir moomu ci sàmmoo jaxasoo gi, rawatina ci barab boobu tax ñuy wax jaxasoo gi ci barab boobu. Xëy na tey boo demoon Makka ñuy tawaaf da nga gis góor ñuy tawaaf, jigéen tawaaf, waaye doo gis ku toog foofa nag franklaayu wala ku tëdd dina ci kaaba ga ñu dal romb wala nga taxaw yor sa téléphone di déedéet. Foofu en activité la, amul taxaw, jaxasoo gi amul taxaw yi wër dem. Waaye nag fii nga xam ni xale bi mën naa taxaw, ñoom ñaar di taxaw ne di wax te di dafa am na ci gis yor seen portable di seen ba ci biir. Boo génnee barrière bu sëñ Fallou bi rek ak ci biir barrière bu sëñ Fallou bi li wër foofu yëpp ci fenk bi xale yi noonu la ñuy def. Loolu nag ziyaare yi ñuy def moom lañ koy layee parce que dañu damay ziyaare damay ziyaare te màggal gi sax, màggal gu mag gi sax bañ nañ ko ba kuréel gi yor liggéey bi yëpp Muxaddamatul Xidma dañuy séddale góor ñi ak jigéen ñi, nga xam ne rangu góor ñaa nga ne, rangu jigéen ñaa nga ne. Kon rawatina lii nag ci gàmmu gi nag ñoom ñu ci bëree bëri ci la ñuy taafantoo fa gàmmu ba gàmmu lu ñuy ñëw ci jumaa ji. Am na xale yoo xam ne gàmmu ba gàmmu lu ñu teg seen tànk jumaa ji, waaw, xamuñu sax li bés bi sëriñ bi nee na ta'zimuhu bi sunnati. Lii lépp nag bëgg rek maa uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah, bëgg rek li nu yéene suñu bopp nu yéene ko ñëpp ba noppi mu ànd ak mbégteem Cheikhul Khadim ci ni mu bëggee ko ko gàmmoole noonu, mbégteem Cheikhul Khadim. Loolu nag ni mu valable ci Touba ni la valable fépp ci beneen barab. Ni ma ko waxoon léegi, boo demoon Dakar da nga naan xanaa Sénégal gépp léegi dañoo ñëw Dakar di gàmmu. La ko tàmbalee fii mit ñetti mbaar, Géejawaay, marché Njaaréem, Pikine, tali ko taaf, foo jaar tant yaa ngay jolli. Boo ñëwee biir Dakar, Point E, Mermoz, foo yaakaar, waaw, Fann Résidence, yooyu yëpp da nga naan gàmmu gi xanaa nit ñi fii rek lañ doon gàmm. Te loolu yëpp ñooñu dañ koy def ci defin woo xamante ni bii day sell lool. Waaye fii nag li fi daje ci mbooloo ci biir Touba ci ay nit te bokkuñu, te it am na ci ñoo xam ne tarbiyewuñu leen, tàggatuñu leen, buñ ñëwee ni ñuy def ci jumaa ji, loolu moom yellul benn yoon. Waaw, day lu mat nag bàyyi xel moom. Waaye bu ñu waxee rek jox nañ doon ndigal de, loolu baax na lool de, góor ñi ci penku bi, jigéen ñi soow ñi. Waaye nag buñ ci jógul taxaw leen itam day mel mbir mi day mujj jaxasoo ba dootoo xam góor ci góor penku wala jigéen soow, noonu lay mujj mel. Li ñu koy lay nag mooy ziyaare yi, dugg barab sëñ Fall, sëñ Modou Sa, xabru sëñ mag bi, dem sëñ Saliou, nga xam ne jaabante yooyu ñuy jaabante mën nañ faa toog ba 4 waxtu. Buñ toog buñ paree nag duñ dem, fa la ñuy toog, ñenn ñi frank laay toog di lal seen basa, lal seen kii, seen mel ni grand place, nga xam ne dañuy waxtaan ñoom, nekkuñu xamuñu sax fu jës bu féete wala muqaddimaat wala mawaahib, sakkantu wala nag alxuraan wala asalaam, foofu la ñuy toog rek di welwel di wéy. Loolu nag lu yàmbali jënt la. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, nu tàmbalee ko suñu bopp. Ni ma ko waxee rek, bëgg rek laabire suñu bokki taalib yépp, nu xam ni benn njariñ la duñu lay jëriñ, ndax bu nu jariñoo ba nu fi itam, waaye luy sedd xolub Sëriñ Tuubaa rek ab murit war na caa rey boppam, luy tax Sëriñ Tuubaa bëgg rek ab murit war na caa rey, te lii dina tax Sëriñ Tuubaa bëgg. Ñu fexe ba sellal ko, teg ko ci yoon woo xam du ànd ak caaxaan, du ànd ak puukare, du ànd ak lenn loo xam ne mees na koo xebet. Loolu daal lañ ci doon wax. Ni mu waxoon dañoo forcé rek ngir ñëw ci màggal gi, gàmm gi ñëw ñu noppi te duñ wax ci loolu moom daanaka mooy kaay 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 xaru rek. Waaw, moo tax nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, di sant bokki taalib bi yépp, bokki taalib yépp, bokki jullit yépp, di leen ñaanal, di sàkku ñëpp ñaan. Yàlla na nu Yàlla defal tawféex te egg may nu fanu gudd ak wér ak ba ñu mën a mottali suñu yéene ci toolu Cheikhul Khadim bii nga xam ni mooy lislaam te ñu dénk ko. Ñu dénk ko lislaam muy wa jaala al islaam wal qur'aana wadi'atayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun. Yàlla dénk na ma alquran ak lislaam te lii muy wax Yàlla ko garanti. Kon toolam bii luñ ci bay rek du doy, nañ ci yendu di ci fanaan guddeeg bëccëg, waaye li ci ëpp solo mooy sellal gi.
Ndax fi mu toll, bu fekkoon ne ñeenti nit nekk nañ fee di sellal, 100 000 nekk fee te sellaluñ, ñeenti nit yee moo leen gën. Loolu amul benn werante, kenn mënu ko dindi. Lislaam noonu la ko diglee. Su fekkee ne ñeent nga fee di sellal, def ko ni ñu ko war a defee, moo gënal Yàlla, gënal yonent bi, gënal Sëñ Tuubaa foofu 100 000 mbooloo yu nekk foofu yoo xam ni bari nañ waaye defuñu ko dañ ko waxee. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm Sëriñ Alassane ni ma ko waxee woon léegi ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi. Kon loolu moo doon kaddu yi ñu doon yëkkati rek jëmale ko ci gàmmu gi, Saxum Touba, seetu murid yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Incha Allah rabbi, buy jàlle rek lépp dina dellu si, ndax réew mi toll na foo xam ne fi ñu toll nii am na loo xam ni mënees cee dugg, mënees ko wax, waaye war na noo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax li nu am lan la. Waaw, te bañ a foyee Sénégal, te bañ a foyee Sénégal, te xam li nu am lan la. Waaw, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.